Koy dalalaat comme ni ngeen koy namme saa su nekk ñu indiwaat ko. Sëñ Cissé, dañuy bàyyi nga nuyoo mbokk askan bi.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulilah rabbil alamin. Salaatu wasalaam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu mbokk taalib yëpp, mbokk julli yëpp, muy Sénégal, Gambia, Casamance, Guinée Bissau, di nuyu ñëpp bitim réew, ñëpp ñi nga xam ne dañuy am soxla ci man, maa ngi nuyu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ju bëree bëri. Comme nu ma ko waxee sama mbokk soose mbaadi mandinkool mbal be kontonal baadi ma Cissé bal kontona fan fan min kabo Sénégal kata Casamance kata Gambia kata Guinée Bissau kata bantala banko be kamɓe baɗum be kontonna min yalon koye ɓe haaju solan kamɓe duwa kele fan fan. Alfana sika duwa fayal ma fanka wato wato inchallah. Kon nu ma ko waxee, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu mbooloo mi yëpp incha allah rabbi. Bismillahi rahmaani rahim.
Jërëjëf, comme niñ koy defee ak ñëpp nag, tey dinañ dellusiwaat ci faj bi muy def ak ñaan bi. Dinañ dellusiwaat ci sport mi nga xam ne saa bu jotee rek ñu bëri dañ ci waxtaane. Ñi nga xam ne am nañ yaakaar ci moom di koy seet si mu am loo xam ne na leen defal lu tawféex. Jërëjëf sëñ Cissé, dañuy ñëw ci sport. Du ma ne sport nag, dañuy njëkkee ci làmb ji ak ni muy doxee, doxu kàkkatar bi ñi nga xam ne gis nañ ko. Donte am na nomination bu bees, li nga xam ne moo di Bira Sène di njiit li nga xam ne moo remplacé woon kee di moo remplacé kee di Alioune Sarr. Am na njiit lu bees, ay combat taxawaat nañ, lu ci mel ni Modou Lo, Ama Baldé, gisaat nañ ko. Gisaat nañ beneen combat boo xam ne taxawaat na, revanche la, mu di Eumeu Sène ak Lac de Guiers. Ñu ñëw ci làmb ji ak ni muy doxee jamono ji léegi, nan nga ko gisee yow?
Waaw, bismillah, comme ni nga ko waxee, alhamdulilah rabbil alamin. Ci làmb sport muy wàllu làmb gi, bëri na ay coow trop, bëri na ay wax, parce que sport bu nekk la dafay bëri ay coow, dafay bëri ay wax. Mais lu ci nekk daal dal ci daal, comme jamono yu nekk ni tamit feebar bi jaxase na àddina bi ci wàllu sport tamit, foog mbir mi tamit xaw a jaxasoo, moo waral daal mu bëri ay wax trop trop trop, ay falu ko folli ak yeneen ak yeneen. Mais lépp daal damay conseil ñëpp daal nañ dal rek, bu ko defee daal yëpp dina mën a teguwaat ci yoon daal incha allah. Mooy yi nga wax noonu, ñi nga war a bëri daal, ku ci nekk daal na dal, na dal daal, ñaan ci borom bi, ku Yàlla may ndam ñoo xam ne moom la suñu borom may ndam.
Tarkal.
Man moom sama mbir ma ci wàllu lamb sport du ma ci sori noonu lool lool, mais xanaa ku ma soxla, ñëpp ñu may soxla noonu ci fànn googu, dinaa leen di def ay ñaan yu am am solo daal, muy jëm ci wàllu lamb ak wàllu football ak yeneen sport daal. Moo waral daal, alhamdulilah rabbil alamin. Mais nag bëri na ñi nga xam te daal di may soxla ci fànn googu daal incha allah, ci wàllu lamb ga daal.
Lambu Ama Baldé bi Modou Lo di lambu jànq niñ koy waxee, lamb bu neex lay doon, ndax kii moo yore kuréel bi te kii it xam naa dina ko soxla. Yow nga dem sëriñ, lamb jooj nan nga ko gisee?
Waaw, comme ni ma ko waxee rek, ay comme ni nga ko waxee, lamb ni nga ko waxee jànq la, dina bëri coow moom, dina bëri coow, mais lépp daal na ma ko waxee toujours, nañ dal rek, lu nekk daal dal rek, buñ dalee rek ku nekk daal, bu la Yàlla may ndam noonu, bu fekkee ne Yàlla dina la may ndam noonu, la may ndam incha allah rabbi. Ku mu xañ aussi nang ko nangu rek, loolu la daal.
Gisoo ci dara ñoom ñaar, ndax ndam li dee desaat ci Modou Lo mu téyewaat couronne bi, wala Ama Baldé da koy
Comme ni nga ko waxee, man moom xam nga mbirum làmb moom, lu ma ci kii lu may soowu bëriwul ci fànn yi nga xam ne lii kii mooy daan, kii mooy daan, mais nag ci wàllu ñaan moom dinaa ci ñaan Yàlla bu baax a baax, boo képp koo xamante daal soxla nga ma ci fànn googu, dinaa ci yëngatu bu baax
Ñoom ñaar ndax am nga koo ci ñaanal entre diggante Ama Baldé?
Waa, dafa am yoo xam ne daal sutura la ci mbir mi, moo waral daal ñi may soxla ci fànn googu daal duma koy tudd daal, dégg nga.
Tarkal.
Mais nag xol moom fu mu nekk dafay far.
Tarkal.
Xol daal day far moom, mais nag duma koy fësal. Mais nag ñi may soxla ci fànn googu daal, keneen ku ma soxla, ku ma faral daal, ma soxla ci fànn googu, dinaa ko ci liggéey daal ci kattan Yàlla daal incha allah.
Tarkal.
Te même bëri na ñoo xam te ñi nga xam te seeni kii la daal, dinaa ci def ay ñaan baax ba incha allah.
Tarkal. Revanche Eumeu Sène ak kii di Lac de Guiers 2, làmb la de.
Waaw, boobu it làmb la, ñaar ñu am doole la, ñaar ñu am doole daal, boobu tamit làmb dina xumb. Mais nag lépp daal lu may waxee daal, nekkul ci nekk daal na dal rek, ñaan borom bi rek. Waaw, boo ñaanee nga sport, boole ci sport, boole ci sport bu baax a baax, boo ci boole sport, boole ci ñaan, parce que dafa fekk nga am doole, ñaan moom dafay fekk nga am doole, sport ci, boo ci sport ñaan Yàlla suñu borom mën na la ci may ndam daal incha allah.
Jërëjëf. Aca dañ naan coow dugg ci des ci sport bi, dugg ci football bi. Ñi nga xam ne dañuy football bëgg am maanaam signé, dugg am ay contrat yoo xam ne ci seen yeneen club yi nga xam ne dinañ ci nekk, gën a nekk dugg ci yoo xam ne yu gën a kawe la te da leen di jafe. Ana ñooñu am jafe-jafe yooyu suñu jëflanteeg yow, nu ñuy def?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Kooku Am na ci yoo xam ne dinaa ci am ndam yu am solo daal incha allah. Ñi nga xam ne dañu may soxla ci fànn googu ci seen wàllu club yi nga xam ne dañuy ut club pour mun a dem feneen, loolu dinaa ci def ay ñaan yu am solo, wala ci wàllu kaarange fànn googu, parce que dafa bëri ay xaccu yu fay nekk ci wàllu football. Bëri na ay xaccoo, képp ku nekk réew bu nekk daal ak joueur bu nekk da ngay ñaanal sa bopp say mbir daal mun a jëm ci kanam. Bu fekkee da ngay ut club tamit, ñaan ci borom bi daal ut club ba suñ borom daal dimbali ci incha allah. Comme ni nga ko waxee daal, bëri na ñoo xam ne dañ may sant loolu daal, ma leen di ñaanal suñu borom dima ci may ndam daal incha allah.
Tarkal acca ñi nga xam ne siiw nañ ak ñi siiwut, ñi yëngatu ci commerce ak lu mu ci mën di doon, bëgg am bayre bu sax sàpp, ana duñ gisoon Serigne Cissé di marabu Mandeng, ban genre tawféex lañ ci mën am changement bayre?
Waaw, wàllu bayre macha allah, ñi nga xam te ne def ci wàllu commerce, di yëngal ci wàllu commerce, dinaa leen defal ñaan ci wàllu ubbeeku bayre daal ak wàllu kaarange, parce que toujours daal ni ma ko waxee, bayre dafa war ànd ak kaarange, parce que boo ci deful kaarange mun na la yàqal.
Waaw.
Yow mi nekk sa wàllu yëngu yow ci wàllu njaay, wala nga nekk ci leneen, même ci wàllu football tamit, ci wàllu sport, ni ma ko waxee daal, boo ci deful kaarange mun na la yàqal bayre, mun na dem boo yàqal la fenn. Mais nag danga ci boole kaarange bu am solo daal ci wàllu njaay daal macha allah. Te def fan yi def jamono yi dafa bëri ay xëccoo ci wàllu comme marché yi wala feneen ak feneen ci wàllu njaay daal, ku ci nekk da ngay bëgg xàcc mu jëm sa côté. Moo tax daal suñ borom bu ko defee booy ñaan daal da nga ñaan loo xam ne daal dina la ubbil buntu muy wàllu bayre ak wàllu kaarange, loo xam ne dina la protéger tamit. Parce que am na yoo xam ne yow boo amee bayre, am na yoo xam ne ñu ngi fële du la neex, dañ la yàqal lu bëree bëri, dañ nekk di la yàqal ci suuf. Waaw, bu baax wala ñi nga nekkal am na yoo xam ne dina la yàqal, duñu bugg say biir ndox, ñoom ñu bugg seen biir mi ndox. Fu mu toll nii jamono gi moo xaw a jaxasoo, xol yi buggante wuñ, da ngay nekk ak nit ngay jaay moom muy jaay, mais bugg seen nit ñi di ñëw ci yow rek du ko bëgg, xol mi du ko mën a supporter. Mais nag loolu yëpp daal nañ ci def kaarange bu am solo daal, Yàlla jàppale ci incha allah.
Tarkal jërëjëf Serigne Cissé, dañuy duggaat ci beneen ponk. Damay ñëw ci nga xam ne saa su nekk dañuy bëgg a voyager mu di tukki, mais jafe-jafe këyit da leen di dab ba duñu ko mën a am niñ ko bëggee, mu di mbirum këyit yi nga xam ne saa su nekk ñu ngi ciy dugg fu ne pour am ko, mais day jafe ci ñoom. Nga xam ne nag ba jamono ji léegi pour nga tukki moom il faut nga am këyit yoo xam ne valable la, yoo xam ne légal na, tegu na ci yoon nga door a mën a tukki. Ana ñooñu suñ fekkee ne ñëw nañ seetlu ci yow, maanaam ñaanal si, yan tawféex nga leen di defal bañ gis seen bopp?
Waaw, macha allah, comme ni nga ko waxee, jamono yi dafa bëri ay jafe-jafe kayit. Boo nekkee bitim réew te amoo kayit, liggéey dafay jafe ci yow, même génn sax dafay jafe ci yow. Mais bu fekkente ne am nga kayit yu ci des daal dina xaw a yomb tuuti. Am na ñoo xam ne seen mbir daal dafay xaw a dëgër trop, dinañ dem tukki pour am kayit dafay jafe ci ñoom lool lool lool. Mun na fa def ay ati at, keneen fekk leen fa, bu kooku am kayit, keneen fekk kooku am kayit, seen biir daal muy dëgër ba te du am, te duñ mun a am kayit. Mais loolu ci kattanu borom daal dinaa ci dafa ñaan am solo. Am na ñuy jokkoo ak man ci fànn googu, ma leen di ñaanal ci wàllu kayit daal. Moo tax daal kayit moom lu am am solo la, même ci wàllu tukki. Am na ñoo xam ne di nga am say dossier yi complet, nga dem déposer ambassade pour ñu may la papier, pour ñu may la visa, bu doon problème. Mais loolu nañ ci ñaan borom bi, am ci koo xam ne am nga ci moom yaakaar, bu la defalee ñaan daal, ñaan bu sell, suñ borom mun na la ci may ndam daal incha allah. Moo tax daal nit ki daal foo nekk daal del ut ñaan ak musuwaay loo xam te foo dem suñ borom mun naa ubbil buntu daal, mun a yombal la say mbir. Comme ni nga ko waxee de, bëri na ñi nga xam ne dañ may soxla fànn googu, Yàlla di ma la tawfiq, du man aussi, Yàlla la, Yàlla mooy mottali mbir yëpp daal incha allah.
Tarkalla jërëjëf sëñ Cissé, am na solo. Acca damay ñëw ci li nga xam ne saa su nekk nag ñu bëri dañ koy waxtaane, mu mel ni sëriñ si bëri nañ ci yëngatu, mais dafa mel ni am na ñoo xam ne xaw na leen a të. Ñenn ñi dañ naan faru rab da leen di gàllankoor ci mbir yu bëri yoo xam ne suñ ci duggee da leen di indil jafe-jafe. Bokk na ci ñi nga xam ne dañuy fasante diggante waanaam ñoo xam ne dañuy dencante mu di couple, faru rab.
Waaw, faru rab bëri na jamono yi, bëri na trop moom ci jigéen ñi ak ci góor yi, ñu ngi ko waxee bëri na jamono yi. Parce que lu koy waral ci jigéen ñi, bopp neen bi ak seen mees yi ñuy lett ni nga xam ne xamoo karaw fu mu jóge, nga ñëw lettee ko, wala bopp neen, wala sa baat boo wax ci kaw ci kaw ngay waxee, te jamono yi heure bu la neexee ngay génn, te jigéen am na waxtu yoo xamante ne waroo ci mën a génn. Mais nag fu mu toll nii nit ñi taluñu dara, kii bañuñu dara, te boobaa faru rab wala muy coro rab mun na la dugg yàqal la. Moo waral jigéen ñi lu bëri bëri léeg-léeg nga gis jigéen joo xam te dina am taar, dina am lépp, mais pour mu am jëkkër problème lay doon. Waaw, nga gis faru rab moo ko sonal ci fànn googu, wala ku ñëw balaa 2 fan 3 fan nga gis kooku delluwaat encore, kooku delluwaat, nga gis pour mu am jëkkër problème lay doon, wala moom xaalisam wala am léppam, mais pour mu am jëkkër dina doon problème mag a mag. Moo tax daal toujours loolu daal bu nekkee ci yow na nga ñaan ci borom bi mu denc ci yow, mais nag aussi na nga moytu di muur sa bopp.
Jamono yi jigéen yi bëri na ñoo xam ne taluñu muur seen bopp, bàyyi seen yaram noonu ci biti, te jigéen dafa war a sàmm boppam, muur boppam. Même góor ci boppam bëri na ay góor yoo xam ne tamit am na yoo xam ne seen mbir moom faru rab da leen sonal, même ci wàllu soxna am jabar dafay jafe trop trop ci ñoom, wala ñu am jabar waa balaa mu yàgg mu tas, balaa mu yàgg mu tas, mun nañu am lu ne. Waaye nag pour ñu taxaw ak jabar daal dina am jafe-jafe trop trop moom.
Yan ñaan waaw. Foofu yan ñaan nga leen ci mën a jàppale lu mel ni càngat mbaa lu ñu war a mën a takk?
Waaw, loolu moom dinaa leen defal càngat laa leen defal daal incha allah ci fànn googu naa ko defal càngat daal. Am na loo xam ne aussi tàkk lay doon daal, mais nag dafa am yoo xam ne foog ma xool ko listixaar ko pare, ma ko listixaaree ba pare mun a xam lii nu mu war a jaaree ci ay mbiram, parce que lu nekk yoon lay laaj. Booy ñaanal nit foog nga war jaar am jaar ci yoon boobu. Bu fekkee ne jaaroo ci yoon boobu rek, pour nga am ci résultat dafay xaw a jafe trop daal.
Dëgg la.
Moo tax daal fànn googu daal macha allah am na ñu may soxla ci fànn googu, ñi nga xam ne dañu am borom kër daal, bëgg borom kër, wala ñu nekk ak seen borom kër toujours muy tàng rek.
Tarkal.
Léeg-léeg daal pour jàmm ji nekk fa dafay jafe, wala bu fekkee ne jëkkër ji tukki na sori na ko, nga gis jàmm ji nekk ci diggante, waaye bu ko jegee rek nga gis seytaane dugg ci, nga gis diggante ba mu may jafe-jafe.
Tarkal.
Loolu yëpp daal ñaan ci borom bi daal, loolu Yàlla fànk ko daal, Yàlla boole leen daal bu baax a baax. Loolu daal dinaa ci def ñaan yu am solo incha allah.
Jërëjëf. Faru rab ci côté yooyu ba léegi it xanaa lii di cat aussi mën naa ne gàllankoor yu bari xanaa bokk na ci li nga xam ne mooy gàllankoor nit ñi gannaaw faru rab, cat aussi nan lay.
Waaw. Waaw, làmmeñ ak bët lu doy waar la muy cat. Cat moom mun na yàqal nit ku ne. Mun nga nekk sa wàllu liggéeykaay, Yàlla ubbi la ci buntu, macha allah, gis cat dugg la booy mu yàqoo, wala nga am sa borom kër bu baax boo xamante ne daal mu lay teral, làmmeñ cat dugg ci, boo loolu daal diggante bu yàqoo. Cat lu mu yàq bëri na macha allah, bëri na trop trop trop. Cat dina def nga am benn yaakaar boo xamante ne dafa war a ñëw ci yow muy lu am solo, nga gis cat dugg ci ba nga gis loolu yàqu. Moo tax loolu yëpp bu la dalee daal na nga kii ci koo xam ne yaakaar nga ci moom daal, mu ñaanal la ci daal incha allah, muy wàllu cat daal. Cat lu mu yàq bëri na, même sa wàllu kër wala sa wàllu oto, cat mun na la yàqal ba loolu yëpp nga perte ko, loolu yëpp mun na nekk.
Bëri na.
Moo tax daal cat daal doomi aadama foo nekk de defal musuwaay boo xamante ne dina la dimbali daal bu baax a baax ci wàllu cat daal, muy kaarange incha allah.
Jërëjëf. Jërëjëf Serigne Cissé. Kooku wax naa leen duñ ko présenté te di marangu benn mara bu mandeng boo xam ne bu ràññeeku la, xam nañ ko bu baax a baax ci li mu yëngatu. Aca damay dugg ci faj bi nga xam ne tawat yi nga xam ne saa su nekk mu ngi dellusiwaat seeni kaw. Mu di jaam Yàlla yi nga xam ne dañu am feebar yu bëri yoo xam ne day nekk ci ñoom, lu ci mel ni dama am quelques yoo xam ne naa ci cité. Bopp buy metti, yow mii am na loo ci yëngatu, mën naa ne hémorroïde ak faiblesse sexuelle bi nga xam ne saa su nekk mu ngi ci góor ñi, mu ngi ci góor ñi, am na ñu naan sax même ci jigéen ñi. Côté yooyu dinañ ci waxtaane balaa ñoo jàll ci yeneen. Korte bokk na ci feebar yi nga xam ne ñu ngi koy def ci nit ñi, feebar yu leen di dab la ñu def ko.
Waaw, feebar yi bëri na jamono gi, ay bopp yu metti, bopp yu metti, seytaane mun na du wala ngelaw seytaane bu la duggee rek nga sa bopp di metti lu bëri bëri. Heure bu jotee rek dana heure waxtu boo jotee bu jotee rek loolu foog mu foog bopp commencé laa metti. Mais loolu daal bu fekkee ne yegg si na am na téere mooy liggéey daal, kooku da nga ko def téere bopp daal ci kattanu borom bu soobee Yàlla daal, kooku Yàlla mën na ci def tawfiq daal, dégg nga. Même li nga wax ne aussi wàllu hémorroïde tam dinaa ci def ñaan daal incha allah, ci wàllu saafara boo xam dinaa ko ci liggéey, dina dal jigéen, dina jël góor tamit. Yenn góor yi am na yoo xam ne toogaay dina koy def, wala wàllu bureau karaat yoo xam ne ngi toog ci bureau toog ay waxtu yu sori, wala ñun sëriñ nga xam ne dañuy toog toogaay bu yàgg tamit, kooku dina ko def ci ñun, wala ci chauffeur yi. Hémorroïde lu muy def nit bëri na trop daal, mais aussi mun na la andil faiblesse sexuelle, muy wàllu néew kattan. Mais loolu yëpp daal bu la ko boo commencé di la defal ay muy ngay seere léeg-léeg wala ngay génne ay ngelaw, demal xool foo xamante mun na nga mun ci ut garab daal pour mun a faju daal balaa mu gën a am doole. Am na yoo xam ne dañuy bàyyi seen feebar, bàyyi ba mu gàññee la ñu commencé jóg di ko faj, boobaa dafay xaw a doy waar.
Doy waar.
Mais nag bu fekkee ne yow gis nga loo xamante ne daal doo ko daan gis, jógal nga xool koo xamante ne xam na ci dara, mu defal la ci ay saafara boo xamante ne mun na la wëral balaa mu dem ci kanam. Même ni nga ko waxee, faiblesse sexuelle moom bëri na jamono yi. Am na xale yoo xamante ne dañ may soxla ci fànn googu, te xale yi nga xam ne amuñu jabar sax dañuy am faiblesse sexuelle. Loolu lu koy waral, am na yoo xam ne dañuy fooye seen bopp, mooy mballu. Am na yoo xam ne tamit xool loo xamante ne safaan la, loo xam ne wàllu lu ñaaw yi nga xamante ne ci wàllu téléphone yi, écran yi nga xam ne dañ koy xool tout le temps, loolu da koy def. Waa ak ñam yi tamit, ñam yi nga xam ne ñam yu bon yi la, yi nga xam ne dañ koy lekk tamit, waa produit yi nga xam ne dañ koy lekk, loolu yëpp dafay andi faiblesse sexuelle. Moo waral faiblesse sexuelle dafa bëri trop trop fu mu toll nii.
Duñu fàtte ñi nga xam ne ci kaw lal it dañ ciy tuur ndox, xam naa naam te doon lu leen gënal dañ koy faju, mais peut-être xanaa ku ci gis ku ci mel ni Sëñ Cissé rek dina la ci defal lu tawféexe.
Waaw, comme ni nga ko waxee, waa ci Tuur ndox ci lal daal dinaa ci def ay kii am solo daal incha allah. Bëri na yoo xam ne ay mag yoo xam ne dañuy dem ba mag dem ba ay 40 ans wala 20 ans ñuy tu saw lal daal. Mais duñ ko mën a wax kenn. Mais duñ ko mën a wax kenn, dafay nekk loo xam ne feebar la ci ñoom, wala mu lekk nekk wàllu rab loo xam ne mu ngi nekk ci ñoom, duñ ko mën a nettali kenn. Même day dal jigéen tamit, jigéen. Léeg-léeg nga gis jigéen joo xamante aussi dafay gis deret tout le temps, loolu du ko mën a wax kenn te da koy teree sëy. Même góor bu nga xam dafay tuur ndox tout le temps dafay teree sëy te mënu ko wax kenn. Mais loolu daal bu fekkee ne dal na la daal, incha allah, bu fekkee ne suñu borom boole nañu daal, naa ci def ay ñaan yu am solo daal boo suñu borom daal dindi ko ci yow daal incha allah.
Acca ñiy tux bëgg koo bàyyi, ñiy naan bëgg koo bàyyi te mu doon lu jafe ci ñoom, duñ la seet si woon, yaakaar naa dinañ ci am tawféex bu baax de.
Waaw, macha allah, comme ni nga ko wax, xale yi nga xam ne dañuy tux ak même mag yi nga xam ne dañuy tux daal, saafara si am solo mu ngi fi daal, dégg nga, dinaa ci dafay liggéey am solo. Bëri ñi nga xam ne say njaboot dañ ci war a teel a jóg balaa muy dugg ci wàllu tux wala àndandoo yi nga xamante ne ñoo leen dugal ci wàllu tux wala naan sangara wala tux li nga xam ne wàllu yàmbaala wala leneen. Mais loolu daal dañ ci war a teel a jóg ci say doom daal boo duñu dugg ci loo xamante ne ci safaan la. Mais boo seetaanee sa doom rek jox ko mu lekk naan dem lekk noonu, ut ay àndandoor ci biti rek, ñooñu mën nañ ko yàqal, mu ne ëlbatee xelam ba mu dugg ci loo xam te waru ci dugg. Mais loolu daal dinaa ci def ñaan yu am solo daal incha allah ci wàllu njaboot daal, wàllu doom yi nga xam ne dañ nekk ci tux, diddale leen ak wàllu tux daal wala ci loo xamante ne wàllu safaan la, neexul Yàlla, neexul la yow mi waajur bi, dinaa ci def ñaan yu am solo daal incha allah. Moo tax sa wàllu njaboot daal nag leen ñaanal, même sa wàllu soxna ñaanal leen, sa wàllu doom yi aussi ñaanal leen, yow sa bopp na nga ñaanal sa bopp loo xamante ne daal Yàlla mun na la dimbale bu baax ba incha allah.
Jërëjëf. Jërëjëf, mën nañoo tëj waxtaan bi ndax ñu bari dañ koy laajte ne ma saa boo ko dalalatee laajal ñu ko mu indilaat ñu li ci kiis bi. Kiis bi moom daa mel ni ñu ko mos moom laam-laameetuñ ko, il faut ñu di koy faral di bëgg saa su ne nga dellusiwaat ci mu di kiis bi ngay liggéey.
Waaw, macha allah, kiis bi waaw, xale waajur dañ may soxla lu bëri bëri fànn ko pour seen xale, pour seen doom yi ñi nga xam ne ñu ngi école daal, Yàlla dimbale leen ci incha allah. Damay naan toujours daal na nga jóg sa wàllu njaboot daal. Am na xale yoo xamante léegi jamono gi portable yi tax na pour ñu concentré wu ci wàllu njàng dafay jafe trop daal. Mais yow mi waajur def ci ñaan daal boo xamante ne daal mun nañ jublu ci wàllu njàng mi. Mais daal jamono yi daal bëri na xale yoo xam ne seen xel yëpp a nekk jóge ci njàng mi nekk ci leneen. Mais xam-xam dafa am solo.
Waaw.
Da nga war a jàngal say doom, dugal leen balaa ñuy màgg ñu am xam-xam mu am solo balaa ñu dugg ci leneen.
Tarkal.
Mais loolu daal ci wàllu kiis daal comme ni nga ko waxee daal macha allah, Yàlla dama ci may ndam yu bëri bëri ci wàllu concours tamit, wàllu examen concours yi nga xam ne ay ñoo xam ne wàllu police, concours police wala leneen douane daal dinaa ci def ñaan yu am solo daal. Wala nga nekk ci wàllu liggéeykaay pour Yàlla samp la ci wàllu daal nga am ci yokkute. Am na ñoo xam ne dañu nekk ci wàllu liggéeykaay pour daal seen liggéeykaay mën a jëm ci kanam. Léeg-léeg am na ñoo xam ne bu ñu liggéey fii balaa 2 weer 3 weer rek ñu bàyyi demaa ci beneen liggéeykaay. Loolee da am na lu ko waral, mais bu fekkente ne suñu borom boole nañu dinaa ko listaar xool ko pare. Bu fekkente ne xam naa ci dara, mën naa ci dara, dinaa la wax daal incha allah ñu def ci ñaan. Bu fekkente mënuma ci dara tamit dinaa la wax ne lii moom mënuma ci dara.
Jërëjëf.
Te lu may ñaan yëpp daal bu fekkente ne lu ci nangu rek Yàlla suñu borom laa koy delloo.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Jaam mënul dara, Yàlla mooy mottali lépp. Kon nu ma ko waxee toujours, man samay ñaan Yàlla laa lépp laa koy teg ci alxuraanul karim.
Lu am solo.
Lépp lu mottali mot rek Yàlla moo ko mottali.
Tarkal.
Yàlla moo ko mottali. Bu fekkee ne jaam mun na lépp kon doomu aadama mun na lépp kon kenn du sonn. Mais dafay may kii lii mu may kee lale.
Lu wér.
Mais bu fekkee ne li nga mën wax lii mën naa ko, fekkee ne li nga mënul aussi ne lii mënuma ko, moo gën daal. Ragal borom bi tabaraka taala moo gën.
Tarkal.
Am na ñoo xam ne dañuy wax ne mun naa lépp, dañuy wax lu leen neex rek, dañuy wax loo xamante ne daal jaaduwul. Nit ki daal munoo lépp, nit ki daal di nga mun lii, sa morom moom la le mën la le. Waaw, moo tax aussi wax nit ki daal 2 fan dinaa ñaanal 2 fan 3 fan, am na yoo xam ne du dëgg du yoon. Waaw, parce que doomi aadama warul wax naan 2 fan wala 3 fan. Kooku moom képp ku la wax noonu day wax lu ko neex, day wax lu ko neex. Parce que moo waral léegi ñu bëri dañuy am confiance ci wàllu sëriñ, ci wàllu ñaan mu xaw a jafe. Parce que
Te loolu nga wax noonu sax doguma la, li ci ëpp ci seen mbokk sëriñ si lañ koy dégg.
voilà, moom lay wax ni suñu bopp. Parce que bëri na ñoo xam ne man dañ may imposer 2 fan, man dama lay wax naan loolu kaaram bu ma ko waxati 2 fan du ma Yàlla du ma yónente. Waaw, dama lay ñaan boo ñëwee naan ñaanal ma, kan lay ñaan nga wax, man Yàlla suñu borom lay ñaan. Bu motee damay wax suñu borom bi la. Mais nag pour wax la 2 fan wala 3 fan, parce que am na yoo xam ne la ñuy gëmloo naan la 2 fan 3 fan naa la ñaanal mooy 2 fan wala naa faj 2 fan 3 fan, kooku yëpp du ci dëgg. Nit ki waxal dëgg loo xam ne ragal borom bi tabaraka taala moo gën. Bu fekkente hôpital boo demee hôpital mu ne la 2 fan 3 fan, yow boo dee si diggante bi kon war na la mën a delloo sa ruux. Voilà, moo tax nit ki Waxal lu dëgg. Bu xaalis bu dugal ci lenn, man moom boo seen milliard sax naa lii moom mënuma ko. Bu fekkee ne nangu tamit naa la wax lii, mais wax na 3 fan, 2 fan, naan nañ ñaan ci borom bi rek, bu nangooy tamit Yàlla la. Lépp daal nañ ko delloo ci borom tabaraka taala. Comme waxtu bi gàtt na, nañ ko yemal fi incha Allah. Di nuyu sama mbokk taal yooyu ñu may soxla ci fànn bi samay ñaan, am yaakaar ci man, bàyyi seen soxla yëpp, am yaakaar ci man, ma leen di ñaanal ci kattanu Yàlla. Kooku maa leen di gërëm bu baax ba incha Allah. Muy Sénégal fépp daal, muy Gambia, Casamance, ñoom Mbaato fépp, maa ngi ñaanal ñëpp daal. Di ñoom itam nañ ma ñaanal baax ba incha Allah. Comme ni ma ko waxee, mbaɗi mandinkolal be mbe duwa dane la kam fan fan al saso du fanan so duwa la fan fan mba fo la baade on be na numéro min ti wala mo 77 048 10 93. Mbe Sénégal kol be konto na kata Casamance, kata ñoom Mbaato, kata Gambia, Casamance, bantala banko be mbe be konto na fan fan al fanan san so duwa la fan fan baadiŋol be inchallah. Kon ni ma ko waxee, maa ngi nuyu ñëpp inchallah. Ñëpp ñu may laaj samay numéro mooy 77 048 10 93. May nuyu ñëpp, di ziare ñëpp inchallah, di ñaanal ñëpp Yàlla may ñu jàmm ju bëri bëri inchallah. Yàlla nangul suñu ñaan bu baax ba inchallah. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.